Rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ndokkeel ndax jëf ji juréy la, mooy dajale ay jullit te tàmm di ko def te jubluwuñ ci lu mooy borom bi muy Yàlla, di jàngalante sunu diine, di ko fàttaliwante. Loolu jullit bu ko taxawee war nañ la mën a ndokkeel ca loola, ndax jëf la joo xam ne juréy la. Suñuy waxtaanu tey ñu ngi ko jubalee ci ñooñu ñuy tuddee salafu salax, mooy ay mag ci lislaam yoo xam ne gannaaw yonent bi ñoom ñoo fa jaaroon. Ki ñu tànn, ki ñu leen tànnal tey moo di Sayyidina Umar ibnul Xattaab, muy deuxième xalifa bu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dundam ak jaar-jaaram. Waxtaan la wu ñu ngi ko programmé woon daaw 15 septembre 2001. Li fi xewoon xew fi ba tax ñu dàq ko, ñëwaat fi tey daanaka 7 septembre, mu jiitu ko tuuti, jiitu ko semaine. Waaye thème bi soppeekuwut, mooy dundu Omar ibnul Xattaab, ñaareelu xalifa bu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Pour nettali histoire nag, rawaate na ñu mel noonu, comme aada bindkat yépp, kuy bind ku nekk wala ngay gëstu, war nga mën a wax nit ñi li ngay wax ana fan nga ko jële. Ndax Omar ibnul Xattaab jamono yi muy dund, dunduñu ak moom. Kon buñ bëggee nettali fu mu jaaroon, war nañu mën a wax nit ñi référence yi. Bi ci jëkk mooy imaamul Buxaari yi lim ci wax, lenn li mooy li ci imaam Ibnu Abdul Barri wax, ak kooku ñu naan Jariru Tabari, ak ku ñu naan Faydul Amrusi, ak Muhammad Saad Atlas, téereem bu ñu naan Xulafaw Rashidun, ak docteur Afif Tabara, Abdul Hamid Jawda, téereem bu ñu naan Riyad wa Nadra, ak tafsir bu Muhammad Mahmoud Alhajazi, ak histoire muy taarix bu Ibnu Hisham. Lépp li nga xam ne wax nañ ko ci Omar ibnul Xataab, référence yi mooy ñooñu ma la tuddal, ñoom ñoo nettali lool. Mbokk yi fi teew ci jataay bi, gannaaw bu ñu leen noyoo, ndokkeel leen seen organisation, muy nose bi ngeen nose jataay bi te mu rafet, te ngeen tàmm di ko def itam nag ci at mu nekk, ngir Yàlla, ngir dundal li nga xam ne mooy diine lislaam, waaye tasaare li nga xam ne mooy màndargay diine ji. Te ngeen tànn nag fàttali kenn koo xam ne ci kenn yi lislaam yi la, war a mën a tudd ay jëfam ak i jaar-jaaram, mu bokk ci saxaaba yu mag yi. Ñu ngi ñaan Yàlla gërëm leen ñoom ñëpp, rawaate nag kii nga xam ne mooy jàmbaar ju réy ji, muy Umar ibnul Xattaab, nekk saxaaba boo xam ne bu rëy la. Ñu daan ko dàkkentelee Faruq, mooy ki nga xam ne nitu dëgg la, day teqale dëgg ak fen. Kenn la woon ci ñi nga xam ne Yàlla daf ñoo digal ñu roy leen ak topp leen. Moom Umar ibnul Xattaab kenn ci ñooña la, ndax Yàlla ak ñuy wax naan saxaaba yi mooy ñu daan ànd ak yonent bi, mooy les compagnons des prophètes. Nee na war nañ leen a roy te topp leen. Alquran ak ñu naan ulaika alladina hadallah fa bi hudahum iqtadi. Ñooñu mooy ñi nga xam ne Yàlla moo leen jubal. Alquran ne nañu roy ci njubam ñooñu le. Aaya boobu mu ngi nekk aaya 90 ci suratu al An'am. Mbokk yi nu bokk Yàlla, ñii ñuy tuddee ay saxaaba ak i taabi'uun.
Ak taabii taabiin yi ak saalixuuna yi ci ulamaawul islaam yi, ñu leen tuddee asalafu saalax, muy ay mag ci diine yoo xam ne dawe woon nañ fi, rawatina kii nga xam ne mu ngi bokk ci ñooñu nga xam ne Yàlla moo leen bégal ci aw yiw, ndax it dañu nekkoon ak yonent bi di dund ak moom, di dégg ci moom alquran mu jógee ci Yàlla, di déglu ci moom sunna, ñu daan ko topp ba alquran di wax naan ñooñu nañ leen bégal, ndax ñoom ñooy ñi dégg wax Yàlla ja te topp la ci gën rafet. Moo tax alquran di ñuy wax naan: fa bashir ibaadi alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsana, ulaika alladina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albaab. Kooku aaya 18 la, mu ngi ci suuratu Zumar. Mbokk yi nu bokk Yàlla, bu ñu waxee saxaaba, li muy tekki mooy ñi nga xam ne dundoon nañ ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam te gëm ko. Ñi dundoon ak moom, bokk ak moom jamono, am nañu ko teg bët, am na ñoo xam ne jotuñ koo gis, waaye ñu ngi dund ci jamonoom te gëm li mu indi woon jëlee ci Yàlla. Ñooñu la ñuy tuddee saxaaba. Gannaaw loolu am na taabi'uun, mooy ñi topp ci ñooñu nga xam ne gisuñ yonent bi wante gis nañ saxaaba yi. Gannaaw gi am na ñeneen ñu topp ci ñooñu, muy taabii taabiin, gisuñ yonent bi, gisuñu saxaaba yi, waaye ñoom it gis nañu ñi toppoon ca saxaaba ya. Ñooñu la ñuy tuddee asalafu saalax. Booy jàng usul, mooy théologie, bu ñu salafu saalax wala salafiya, salaf mooy ñooñu nga xam ne dawe woon nañ ci yiw ca jamono ju jakk ja, nga xam ne ña nga tibbee mu tàng jërëtoy xepp ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, islam boo xam ne dara takku ca, raxutoon dara. Ñooñu la ñuy tuddee salafu saalax. Bu ña ay mag yu dawe woon ci yiw ci diine, mooy saxaaba yi ak taabiuuna yi ak taabii taabiina yi, ñoom la ñuy wax. Ñooñu nag nga xam ne ñooy royukaay bu rafet bi ñëpp war a topp ci seen gannaaw. Ñoom ñi nga xam ne bi wax yi ñëwee, muy alquran, muy révélation bu mu jógee ci Yàlla ñëw, ñoom weddiwuñ ci dara, dañ ko gëm. Ba Yàlla di wax yonent bi ne ko boo wootee ci Màkk ñu weddi sab woote it, ndax am alquran jii dey wakkil naa ko, jox naa ko ñeneen ñoo xam ne ñoom duñu ko weddi mukk. Ñooñu ñu jub lañ, kon ci njubam ñooñu na ci ñépp roy. Fa in yakfur biha haula faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin, ulaika alladina hadahum Allah fa bi hudahum iqtadi. Kooku ay 90 la, mu ngi ci Naam. Saxaaba yooyu mooy ñi nga xam ne ñoo njëkkoon ci lislaam balaa ci kenn dugg, mooy ñi nga xam ne Yàlla tagg na leen ci téereem bi. Kon ñooñu di fàttaliku seen histoire ak seeni jaar-jaar, li muy jëriñ mooy nu mën a jël loola mu nekk royukaay, ndax Yàlla dafa leen a gërëm ba tagg seen jëf ja, kon roy leen ak texe ngi ci. Moo tax alquran tudd leen: wassaabiquuna al awaluun min almuhaajirina wal ansaar walladina tabacuhum bi ixsaan radiyallahu anhum wa radu an. Kooku aaya 100 la, mu ngi ci suuratu Tawba. Kon saxaaba yooyu mooy ñi nga xam ne jaayante woon nañu ak yonent bi ci jël seen loxo teg ci loxoom, ne ko daañ la déglu te daan la topp. Ñoo jaayante woon ak moom ne ko danañ la topp ci li ngay wootee, donte suñ bakkan da cee nar a des itam. Kon ñooñu, tudd seenu yoon ak tudd fu ñu jaaroon ba yegg fi ñu yegg, ba am martaba bi leen Yàlla may, am na njëriñ, ndax loolu day tax ñu mën a roy ci ñooñu, def li ñu daan def. Te ñooñu Yàlla gërëm na leen ba ñuy jaayante ak yonent bi ca Hudaybiya, ca ron garab ga. Yàlla gërëm na leen ndax dañ jël seen loxo teg ci loxol yonent bi, ne ko jaayante nañu ak yow ci lépp loo wootee, noo nga ca, donte suñu bakkan da cay des. Ba alquran naan leen: laqad radiya allahu an almuminin id yubayicuunaka taxta shajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim Fa asaabahum fatxan qariba, muy aaya 18, mu ngi ci suratu Alfath. Mbokk yi gëm Yàlla yi, saxaaba yooyu, rawatina ñi ci gën a mag ak taabi'uuna yi, ñooñu day rafet waxtu wu nekk nu jéem a xam seen mbir, jéem a xam seeni jaar-jaar, nañu daan toppee yonent bi. Ndax yonent bii nga xam ne moom la Yàlla yónni, jox ko diine ju mottali diine yi, diine benn du ñëw gannaawam, jox ko sharia boo xam ne folli na mboolem xeeti sharia ya, nga xam ne benn yoon dootul amati, te moom de su ko folli, ba Alquran di ca àddunaan: "Inna diina inda Allahi al islaam." Diine fa Yàlla lislaam dong la. Fa keneen nag mën naa nekk leneen, waaye fa Yàlla moom lislaam rek moo di diine. Kon loolu war na mën a bégal képp koo xam ne yaa ngi ci lislaam, nga xam ne sa borom nee na diine ji nga nekk rek moom rek moo di diine, moo di topp Yàlla. Mbokk yi góor yi, mbokk yi jigéen yi, ñu bokk Yàlla, bu fekkee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku dëggu, ku ñu dëggal, te Yàlla ne ko baal naa la say rëcc-rëcc ak say bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, te tànn naa la ci mboolem yonent yi ak ñi nga xam ne dañ leen a solo, waaye tànn naa la ci mboolem mbindeef yi. Su fekkee yonent boobule, buñ ko nettalee ay yonent yu fi jaaroon te jiitu ko, bu fekkee loolu dana ko jëriñ, saxal gëm Yàllam, dimbale ko ci wooteem, te moom moo mel noonu, kon sikk nekkut ci ne ñun ñu nga xam ne tolluwuñ ci moom fenn, kon buñ ñu tuddalee ab dundam ak fi mu jaaroon ak ñi àndoon ak moom fi ñu jaaroon, sikk nekkut ci ne loola mën naa am ci ñun njëriñ, mën nañ ca jumoo ba am ci ak leer, mën nañ ca roye itam ba am ci ak texe. Rawatina ku toll ni ku mag, ku toll ni Omar ibnul Xataab, nga xam ne mooy deuxième personnalité gannaaw Abubakar ni Sadiq. Gannaaw Yonent bi alayhi salaatu salaam, Babacar mooy jiitu, Omar mooy deuxième xalifa. Te it Babacar bu mu nekkee xalifa itam, mosul def dara te laajut Omar ana fan la ñuy jaar. Te ci biir waxtaan wi da nga xam taxawaayu Omar ci diine ji, nan la ko Babacar daan dégloo moom Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Mbokk yi nu bokk Yàlla, Sayyiduna Omar ibnul Xataab, jàmbaar ji, ma ngi bokk ci 10 yi nga xam ne yonent ba jël ay matukaayam ne ñii ñu ngi ci aljanna, te booba kenn ci ñoom deeyagul. Dafa toog ba yàgg, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te xadis bi muy wax Buxaari nii la ko génnee, dal di ne: "Abubakar fil janna", Babacar ma ngi ci aljanna, Omar ibnul Xataab fil janna, Usmaan ibnu Affan fil janna, Ali ibn Abi Talib fil janna, Talhat ibnu Ubaydillah fil janna, Zubayru ibnu al-Awwam fil janna, Saadu ibnu Zeydin fil janna, Abu Ubaydata Amir ibnu al-Jarrah fil janna, Saadu ibnu Malik fil janna, Abdurrahman ibnu Awf fil janna. Loolooy al ashara al mubashiruna bil janna. 10 yi yonent bi wax ne ñoom ñu ngi ci aljanna, sikk nekku ci, te boobu yonent baa ngi jamono, ñoom ñëpp ñu ngi jamono, kenn faatoogu ci. Omar ibnul Xattaab mooy deuxième ci ñooñale gannaaw Abu Bakar ni Sadiq. Kon kooku lañ bëgg a waxtaanee ci moom. Waaye mbokk yi ñu bokk Yàlla, li ñu war a xam moo di ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu mu toxoo dem ci rafiqul aala, maanaam setti su kowee sa, muy mbooloo ma nekk fa Yàlla, ba yonent bi toxoo dem ci ñooñu, nga xam ne dundu zahiram bi nekkatul, jëmmi zahiram ji gisatuñ ko, léegi mu dellu ci Yàlla. Te booba bàyyiwu fi kenn koo xam ne dafa nekk xalifa, lu mooy ñii nga xam ne ñoom lañ war a tudd. Ñooñu la fi bàyyi. Te bu fi bàyyiwutoon ñii kat gannaawam, ñu nekk ñu jub, ñuy jubal, kon nit ñi réer nañ, tasaaroo nañu, kon dootuñ xam fu ñuy jëlee am njub. Waaye tawfiq bu bàyyeekoo ci Yàlla moo tax mu baal ñu, ñu mag ñi gannaaw téereem bi di Alquran ak sunnaam, mu baal ñu ay nit ñoo xam ne Alquran a ngi leen tudd naan: "Laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah wa iqaami salaa." Mu baal ñu fi ñi nga xam ne ay nit lañ ñoo xam ne jaay ak jënd du dox seen digganteeg jaamu Yàlla. Jaay ak jënd ak yaxantu Du jox seen diggante ak tudd Yàlla ak taxawal julli. Kon ñooñu, ki ci jiitu mooy Abubakarin Sadiq. Abubakarin Sadiq, ba yonent bi génnee àddina, moom moo taxawoon wax waxam juréy ji nga xam ne tawxiid ak la feesee. Abubakar ma nga amoon jenn jabar ju nekkoon ci bitti Madina fu ñu naan Sunax, foofa la aye woon. Yonent bi génn àddina gannaawam, ñu wooyi ko, mu yeewu dal di ñëw. Ba mu ñëwee, fekk yonent bi ñu ngi ko muur mu tëdd. Mu dal di ko muuri fa: yaa teey bi ngay dund, wante yaa teey bi nga dee. Fekk na imaamu Ali, li fit wi rëy rëy, dafa mel ni ku lafañ, mënatul jóg ndax tiit. Fekk na Omar ibnul Xattaab, li muy dëgër dëgër, ma ngi bocc jaaseem naan: ku ne Muhammad dee na, ma dog baatam, ndax Muhammad du dee. Ñoom ñëpp ku ci nekk perdal nga. Babacar, ba mu ñëwee muri ko, wax waxam ja génn, dafa ne Omar, borom jaasi ji daal ne ko: toogal ci suuf. Omar daal dina groupe sukk, mu ne: dama ne ku doon jaamu Muhammad dee na, ku doon jaamu Yàlla nag, Yàlla moom du dee, ma ngi fi des. Baatu tawxiid bii la Babacar wax, dellu si ñëpp nag, dal di indi Alquran, dal di ne Alquran waxoon nañu ne wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Muhammad nekkul lu mooy ku Yàlla yónni woon, am na ñu yónni woon ñu jiitu ko. Kon nag ndax bu dee wala ñu rey ko, da ngeen a bëgg a dellu ci kéefër? Omar, toogal. Kon kooku moo doon Abubakar ni Sadiq. Nii la wuutu woon yonent bi, delloo si nit ñi ci dëgg, delloo si leen ci tawxiid. Ndax nit la mu gëm ak la mu bëgg mën na ko yóbbu bee day mëdd am xelam. Moo taxoon Omar fàtte, moo taxoon Ali ibn Abi Talib fàtte, ak keneen ak keneen. Waaye Babacar, ba mu ñëwee, daf ne: man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat, wa man kaana yaabudu Allah fa innahu xayyun laa yamuutu abadan. Dal di ne: wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutil inqalabtum ala aqabikum. Aaya boobu mooy 144, mu ngi ci Alu Imran. Abubakar ni Sadiq nii la taxawee ci nit ñi, nekk xalifa boo xam ne bu jub la, wante yàggu fi, 2 at rek la wutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla moom ko, moom Abubakar ni Sadiq. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam 62 at rek la dund, waaye Abubakar ni Sadiq it, yonent bee ko mage woon 2 at. 2 at yooyu la nekk xalifa, moom it 62 at rek la fi dund gannaaw yonent bi nekk xalifa, Yàlla jël ko. Omar ibnul Xataab moom nag xaw na fi yàgg. Moom nag mooy suñu waxtaan wi, ndax comme moom dafay yàgg, def na fi yu bare bare bari yoo xam ne taxawal na ko. Loolu moo tax moom lañ jël comme thème bi ñuy waxtaane. Omar ibnul Xataab mooy deuxième xalifa bu yonent bi alayhi salaatu salaam gannaaw Abubakarin Sadiq. Abubakarin Sadiq moo fal Omar mu nekk xalifa. Babacar, ba mu nekkee ci sukuraat, dafa ne: woo leen ma imaamu Ali. Ali ñëw, mu ne ko: bindal, comme secrétaire nga, mën ngaa bind, daa nga bindal yonent bi, bindal li may wax. Man Abubakar Sadiq maa ne tey mooy sama njël bee nag génn àddina, waaye tey mooy sama njël bee nag dajeg Yàlla dem àllaaxira. Bindal loolu. Mu bind: hada al yawm axiru ahdi bi dunya wa awalu duxuli ila al axira. Tey laay tàggu àddina, tey laay dem ci Yàlla. Bindal ne maa ngee dem, baal naa leen fii Omar ibnul Xataab. Su jubalee, loolu day laa xamoon ci moom. Su jubalut nag, mënumaa wax lu mooy li ma xamoon ci moom. Kon loolu dinaa ci ñëw gën ko leeral. Noonu la Babacar sampee Omar ibnul Xataab mu nekk xalif. Wante Omar, turam mooy Omar ibnul Xataab ibnu Nawfal ibnu Abdul Uzza ibnu Rayaax ibnu Abdallah ibnu Qurt ibnu Zaraax ibnu Adi ibnu Kaab ibnu Luway al Adawi. Moom Quraysh yi dëgg la, ma ngi bokk ci giir gu ñu naan Banu Adiyin. Arab dañu am ay giir comme ni ñu amee ay sant kii mbooloo. Quraysh ñoom ñëpp ku ci nekk dafa am giir goo bokk. Omar ma ngi bokk ci Banu Adiyin, Ousmane ma ngi bokk ci Banu Umayyata, Ali ma ngi bokk ci Banu Hashim. Ku ci ne dafa am giir goo bokk. Ñoom ñëpp nag ñu tudd leen Quraysh ndax ñu ngi askanoo ñoom ñëpp ci Qusay Ibnu Kilab. Qusay Ibnu Kilab, kuñ ne Qurayshi la, ci moom ngay askanu. Qusay Ibnu Kilab, keroog bi nga xam ne Saba, la reine de Saba, muy Balqiis, réewam ma di Yemen, keroog bi nga xamee ne seen saylul aram ba wàcc na ci yéen, kooku nag foog nga dellu ci historien yu mag a mag yi boo ci bëggee xam lu gën a yaatu. Keroog bi nga xamee ne dañu amoon benn barrage, dañu baare woon, ay techniciens la ñu woon yu ñëw, dañoo baare woon ca ron montagne ba ndox mi nga xam ne su tawee dafay wàcc ci suuf, ñu jël ay xeer baare ko ba ndox ma dafay nekk ba ndox ñëwaat du dem. Ñu ciy jël nag di arrosé, am ay tool yu sëq, réew ma naat lool. Yemen noonu la meloon. Waaye ba ñu sàgganee, sàgganee gëm Yàlla, sàgganee seen diine, ay janax ñoo ñëw dal di bënn pont ba, yàq barrage ba rek, ndox ma daal di tasaaroo, dal di toj. Loolu moo la ñuy tuddee saylul aram, te Alquran di ko wax. Alquran nee na ba ñu weddee Yàlla, nee na wuutal naa seen barrage boobale ak lañ ci doon arrosé di xeeti fruits yi nekkoon ci àddina yépp, meññeet yépp amoon na ca. Yaman dafa neexoon ba boo daan dugg dëkk bi yenu benn pañe, da ngay dem rek, balaa nga àgg ci dëkk bi dana fees, raisin yi di ci wadd, pomme yi di ci wadd, orange yeeg yeneen yeeg yeneen. Noonu la naate woon ngir seen barrage boobule. Waaye mu ne bi ñu weddee Yàlla, bàyyi leen Yàlla santoon, Yàlla ne wuutalal naa leen seen garab yooyu, garab goo xam ne la yusmin wala yuxni min juu, garab goo xam ne du reggal, du duufal kenn, mu di déem si déem, muy déem bukki. Ak gan garab? Garab gu weex xatt gu ñu naan nguy si gar. Nguy si gar, ku dëkku Jolof, dëkkuloo Njaambur, doo ko xam. Guy la goo xam ne gu ndaw la waaye gu mag la, dafay yàgg loolu, waaye nguy si tuuti lay doon, da weex xatt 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 xatt, kenn du ko laal. Mu ne nag ba nga xamee ne barrage ba toj na, nguy si gara fa sax ak déem bukki, kenn bëggut, laa yusminu wala yuxni, du duufal, du maye yaram, kenn du ko lekk, kenn soxlawu ko. Ñooñu nag ba seen saylu ba tojee, réew ma dafa tas. Loolu la ñuy wax ne ñi ngi tasaaroo ni péncam Saba yi. Saba moo doon capital ba, moo doon réew ma mu Yemen tey. Ba ñu tasee nag, tasaaroo tiit. Xusay Ibnu Kilaab booba xaleel la, yaayam da ko boot rek di daw. Su sonnee noppalu, bu sonnee fanaanal, bu sonnee yendal, boot ko rek di daw, di daw, di daw ba ñëw Màkk, sëpp ko fa. Fekk na boobu Màkk ay araba fa dëkkoon, muy Banni Jurhum. Waaye ñooñu itam balaa ñu fay dëkk, fekk na yonent Yàlla Ibrahim jël na Hajara soxnaam, muy jigéen ju ñuul jooju nga xam ne africaine la, dëkk Nawba ca Égypte, nekkoon jabari buur Firawna bu jógoon dal ci buuru Nawba bi. Fekk boobu kooko ngi ànne amoon ab séet nekk ci céet, muy bett leen, dal ci seen kaw, rey buur ba, dal di jël jabar ja muy séet ba, kooku moo di Hajara. Bu mu koy indee, yere ko ci Misra, ci Égypte lu yàgg. Kooku ci xissa boo xam ne bu gudd la, su ma ko jëloon tey du ñàkk si ci Omar, ndax day jël waxtu yépp, ndax day indi xissa Ibrahim, waxtu wu mu jógee Irak ba jàlla Dijlata al Furaat, ba tax ñu tuddee ko Ibar. Ibar mooy ku jàlloon dex gi. Ki jàlloon dex gi, Dijlat ak Furaat, mooy Ibar, mooy Abraniyuun, mooy lakku Bani Israil, ñu leen di wax ay Ibar. Loolu moo koy indi, Ibar mooy ku jàlloon dex gi. Loolu moo tax Ibrahima jàlloon dex gi, ñëw dëkk si fi nga xam ne mooy Sham, muy Palestine. Foofu la dëkk si woon, mais fekkoon na fa arab ya dëkkoon fa. Loolu moo tax ñoom ñaar seen histoire nekk lu sori, kenn mënu faa jëlee morom ma, ndax ñoom ñaar muy Banu Israël ak arab dañoo yàgg dëkk Sham, dañoo yàgg dëkk Palestine, ñoom ñëpp foofu moo di seen cosaan. Wante Hajara moomu nag moom la Ibrahima indi woon mu dëkk Makk. Boobu fekk na kenn nekku fa, ab pàkk la. Fekk na Kaaba ga tabaxoon nañ ko fa. Kaaba gi malaaka yi tabax nañ ko, nee nañ Aadama ko njëkk a tabax, malaaka yi tabax nañ ko. Waaye Kaaba gi Jurhum ñooñu tabaxoon nañ ko, waaye léegi nag daanu na, dara nekkatu fa. Jamono jooju nag ci la Ibrahima indi Hajara, Yàlla ne ko da ngay dekkal dëkk bii, dekkalaat Kaaba gi, mu teg fi soxna si ak doom ji Ismaayil. Dëdd nag ma ngay dem, Mu ne ko yonent bi ko ñu bàyyeeg? Mu ne ko Yàlla. Mu ne Yàlla moo la sant nga bàyyi ma fii ak sama doom ju ndaw ji di sab taaw. Mu ne waaw. Mu ne kon demal, Yàlla bu la ko santee rek du ma bàyyi. Noonu la fa Hajara nekkee ak Ismaayil ci xissa boo xam ne bu gudd la, ba mar wi sonal ko, mu xool doju Safa yaakaar ne ndox la, mu dem gisul, xool Marwa yaakaar ne ndox la, mu dem gisul, taxul mu naago, mu dellusiwaat Safa, dellu Marwa, taxaw na ci Safa ñeenti yoon, taxaw ci Marwa ñeenti yoon, daw diggante bi juróom-ñaari yoon. Ba léegi ñi aji Makka di def loolu, ndaw soosu la ñuy roy ci xelam woowu mu doon ut ndox pour doomam Ismaayil. Waxtu woowu nag ci la Jibril ñëw, comme ni Xijaaz Xajaaz yi nettalee ak Ibnu Hisham, ñu ne dafa këddaa tànkam. Ibnu Hisham ne déedéet, laaf bi la gëstu, daal di jeqi rek, ndox daal di ne jàll génn. Hajara daal di ñëw nandal Ismaayila, sang ko, duy mbuusam ndox. Ndox mi nag di ballay wéy rek nag, di ballay wéy. Mu di ko wax ci làkku égyptien naan ndox mi bul dem, bul dem. Dal di wàqi, wërale koy xeer, ndox mi ballay wéy. Mu ne ko zëm zëm, dalal, dalal, dalal. Ci làkku africain, ci làkku égyptien mooy dalal, dalal, bul dem, bul dem. Loolu mooy indi tur woowule. Kooku nag zam-zam boobu nekk na fa. Haajara nekk fa ba waa Jurhum ay arab lañ, jaar fa gis picc ndox yi dal foofule. Ñu ne ah, picc yi de duñ nekk fu ndox nekk. Ñu ñëw rek gis soxna si mu ngi tiim ndox mi, ndox mi ball rek du jeex. Ñu ne soxna si, ñu de bëggoon nañu dëkk si ak yow, ndax fii ndox mu su fee nekk, kon bu fi ndox nekkee am na lu Yàlla def ci yow. Soxna si ne danaa d'accord ñu dëkk, wante ndox mi maa ko moom, dëkk bi sama dëkkaa, jigéen laa, waaye bu leen ma néewal doole. Ñu ne da ñu ne juboo nañ ci lool. Xeet woowu ñu naan Jurhum, boobu la ñu dëkk nag Màkk, ñu sañca ko. Ismaayila dal di yaru ci ñoom, làkku ibar la baayam doon làkk, muy làkku bani Israël, wante mu ngi yaru ci arab yi, mu commencé di làkk làkku arab, dal di fàtte làkku ibar. Ismaayila moomu nag ci ay sëtam, ay sëtam, maanaam naabit la jur, muy jur di jur. Bëgguma wax maam yépp, ndax yonent bi dafa lim ay maam ba agsi ci Adnaan, ne ku romb Adnaan waxu la dëgg. Kon nag mu bëgg a wax dëgg moo tax duma leen tudd ñoom ñëpp, waaye xam nañ ne wér na ne wa saxiihun bi annahu najlu Ibrahim, waaye wér na ne surtout Ibrahima la ak Ismaila ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jóge. Moo tax arab yi ak banu Israël ñoo bokk benn baay. Ibrahima moo deuxième doomam mooy Isaaqa, Isaaqa moo jur Yaquba, Yaquba la ñuy tuddee Israël. Israël làkku ibar, làkku yahud la, mooy jaamu Yàlla bi, Abdullahi. Isra mooy Abdu, il mooy Yàlla ci làkku bani Israël. Ko kooku Yaquba la aw turam, Yaquba aw turam mooy Israël. Bu ñu leen waxee Israël, dañ leen a askane ci yonent Yàlla Yaqub seen maam. Bu ñu leen waxee yahud, ñu ngi leen askane ci taawu Yaquba muy Yahuza ibnu Yaqub. Kooku moo tax ñu naan leen yahud. Bu ñu leen Israël, ñu ngi leen askane ci seen maam Yaqub. Ñooñu ñooy di bani Israël. Kon ñoo bokk baay. Ibrahima jur ñële ñi bani Israël, moo jur itam Ismaïla mi nga xam ne mooy yonent bi alayhi salaatu salaam, nga xam ne ñoo di arab yi. Kon ñoo bokk benn baay, bokk itam benn cosaan ak fu ñuy jóge. Li leen wuutale daal diine la ak yeneen ak gëm ak pas-pas. Loolu mooy li nga xam ne moo leen wuutale. Qusay ibnu Kilaab nag, ba ko baayam dëpp sëppee foofu, fekk na li ma la wax romb na ba wéy ay jamonoy jamonoy jamono. Pencam saba yi tas, Qusay ibnu Kilaab yaayam indi ko foofule. Mu nekk nag xale bu yeew, mu yaru fa, nekk fa, comme moom arab la woon, mu ngi jógee Yaman. Ba mu fa nekkee nag, mu nekk ku yeew, mu gis ne buuri Màkk, ki nga xam ne moom moom Màkk tey mooy borom dëkk bi, ku bëgg sàngara la. Mu nax ko ne ko dama bëgg nga jaay ma dëkk bi. Mu ne jaay dëkk bi? Mu ne waaw, maa ngi ak ñaari mbuusi sàngara, sàngara su ko gën a neex kenn mësu koo gis, su yàgg la. Ñaan ko di sàngara yi ñoom, sàngara bu yàgg moo baax. Ñu ne bu yàgg la, kii mu attiqa la, atiq la, dafa yàgg. Mu ne ñaari mbuus. Mu ne waaw. Mu ne kon juboo naa ci. Mu bind signal ko ne jaay naa la dëkk bi ci ñaari mbuusi sàngara. Mu yëkkal ko mbuus yi nag, yorew kayitam, daal di commencé moom dëkk bi rek nax ko. Ñooñu nag ñooy Quraysh. Foofu la Quraysh tàmbali di moom Makk ci Qusay ibnu Kilaab mi jëndoon Makk ci buuru Jurhum yi ci ñaari mbuusi sàngara. Kon nag bu ñu ne diw Quraysh la, Na sa xel daj ne mu ngi bàyyeekoo ci Qusay Ibnu Kilab. Loolu rek laa bëgg na wax. Histoire moo ñuy nettali ne kon Omar ibnul Xataab Qurayshi la. Yaayam ñu ko daan tuddee Xantamatu bintu Hashim Ibnu Mughirata. Yaayam nag mu ngi bokk ci giir gu ñu naan Bani Maxzum, moom it Qurayshi la. Omar doon nañ ko dàkkantele Abu Hafs, bàyyi Afsatu, Afsatu doomam jooju mu mayoon yonent bi. Omar, yonent bi ko tuddee Faruq, ki teqale dëgg ak fen. Omar dafa dëggu bee yonent bi nee na mbedd mu Omar jaar, seytaane day jàdd, dootu jaar moomu mbedd. Safara sax bu tàkkee bay gërëx gërëx yi, bu Omar ibn al-Khattab génnee rek day daal di commencé di giim di fay. Noonu la ko Yàlla defoon. Omar mu ngi judd ci Màkk. Soo ko notee, mu ngi judd ci 584, 584. Loolu ci juddu Jésus mu yonent Yàlla Isa. Yonent Yàlla Isa gane àddina ba mat 584, ci la Omar gane àddina. Loola gannaaw at mi ñuy tuddee atu ñey wa. Arab amuñoon histoire ak taarix, dañ naan rek atu ñey wa mooy at mi Abrahat al Ashram jóge Yaman, buuri Yaman, ñëw ne Habasha la jóge woon, nekk Yaman, nekk fa gouverneur. Gannaaw ga Najashi moo ko fa tegoon, wala buuru Yaman, buuru Afrique, muy Habasha, muy Éthiopie. Gannaaw ga moom moo jógoon nag war ay ñey ne day tëj ci Kaaba ga. At moomu nag histoire ba na mu réyee, ñu tàmbali na atum ñey wa, atum ñey wa. Gannaaw boobu nag la Omar ibnul Xattaab gane àddina. Te itam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam magee na ko 13 at. Sëriñ bu ñu naan Ibnu Abdul Barri, muy historien ak sarakatu alquran, wax na ci téere bi ne Omar ibnul Xattaab ñu ngi ko, mu ngi juddu atam 40 lu jiitu gàddaay gi, 40 ans avant hijr la juddu. Loola boo ko seetee mu ngi tolloog 582, 582. Am na ñu wax 583, 582, ñu ne 584. Waaye li gën a siiw ci ñun te Jarir Tabari wax ko, moo di ne Yonent bi magee na ko 13 at. Aboubacar itam magee na Omar 11 at. Kon nag li wér mooy 584 ci la Omar, ci juddu Jésus ci la Omar gane àddina. Omar nan la meloon? Ma portale la ko bee mu mel ni yaa ngi koy xool. Jarir Tabari dafay wax ne Omar ibn al-Khattab arab la woon, dafa weexoon tàll nag, weexaay goo xam ne sax gu jéggi dayo la, waaye njool la woon, ku gudd la, ku gudd la woon. Wolof bu ñu ne njool rek nit la, ku gudd te doo nit duñ la wax njool. Bu ñu ne njool rek nit ku gudd la ñuy wax, mooy njool. Nag wu njool kenn du ko wax, xar mu njool bi, bu ñu ne njool rek nit a koy nekk, loolu mooy wolof. Kon wolof, Omar am njool la woon. Bopp bi nag dafa setoon wecc, muy dafa leel, bët yu xonq coy, kon kooku du neexe ñeme. Ponkol mu njoolee ni Omar, bopp bi set wecc, bët yi xonq coy, mu am sikkim bu rëy nag. Waaw, gannaaw bi mu màggee ba am 40 ans, sikkim bi dafa béjja weex tal. Kooku moo doon Omar ibnul Xattaab. Kon portele bangoog noonu la meloon. Xam-xamam ak intelligence am, muy ak muusaayam, ak ban xarala, ban métier la daan def. Omar ibnul Xattaab, bàyyi ma ko jàngal ba muy gune, ba mën a bind, mën a liir. Ku xamoon histoire yi mag ñi la, ku xamoon askan yi la. Jàng na dawal fas ak war. Ku ñëw la woon, waaye ku réyam xel la. Moo tax Quraysh bi mu tuubagal moom lañ daan yónni mu nekk ambassadeur. Fépp fu ñuy négocier diggante Quraysh ak beneen xeet, Omar a daan dem, ndax diplomate la woon, kon ku yeewu la woon. Xarala gi mu doon def muy métier nag, ñu bari ci waa Màkk li ñu daan def rek la daan def, mooy jaay ak jënd. Ibnu Abdul Barri loolu la wax, nee na da daan jaay ak jënd. Daana tukki dem Sham, muy Syrie, Damas, di jëndi di jaay.
Comme ni waa Makka yëpp daan def. Xam nga waa Makka dañu nekk ci benn place stratégie bu Alquran tudd, diggante Yaman ci Sahara ba ak diggante Sham ci géej ga ak sedd ba, muy Syrie. Su nooree ba mu tàng, ñoom ñëpp seen commerce ñu ngi ko jëmee Sham, muy Syrie, Damas la ñuy jëm di jaay ak jënd, ndax foofu day sedd, géej a fa nekk. Wante buñ demee ba sedd bi ñëw, muy taw, dootuñ mën a nekk Sham. Ñoom ñëpp dañuy jël seen commerce yóbbu ko Yemen ci Sahara ba. Moo tax Alquran di leen wax naan waa Quraysh: fal yacbudu rabba hada al bayt alladi at'amahum min juuin wa amanahum min xawf. Lu tax? Li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata chitaai wa sayf. Yàlla mi leen jox ngeen dëkk ci place stratégie, bu nooree ngeen dem Sham, bu tawee di nawet ngeen dem Yemen. Yàlla mi leen dundaloo ci dëkk boobu, barke boobu, na ngeen jaamu Yàlla mi leen jox loolu. Yelloo na ngeen nangu ak yàlloom ba jaamu ko. Kon Omar ibn al-Khattab loolu moo doon métier, dem Yaman, dem Sham. Omar ibn al-Khattab ku wóor la woon, waaye jikko ju rafet la amoon. Ku rafetoon ab der la, kenn mësu koo ŋàññi di ko ñaawal ci def lu ñaaw. Daana ànd ak commerçant yu mag yi, waaye bariwutoon alal, nekkutoon commerçant bu mag comme Babacar, comme Ousmane, comme Abdourahman ibn Awf. Waaye ku amoon culture la bu yaatu, surtout ci histoire, historien la woon. Culture bu yaatu la amoon. Ku xamoon xam-xamu jamono jëm doon dund la. Daana def ay poésie, woy, littérature arabe ku ko xam la. Xutbakat, daana def ay discours. Omar ibn al-Khattab ku ñu xàmmi woon la ci ndawi Màkk yépp. Benn bés mosoon naa wax doomam Abdullahi wala Abdurrahman ne ko: fexeel ba xam sa askan. Boo xamul sa askan, doo mën a jokk sa bokk. Xam nga diw sama mbokk la, wóorul. Boo xamee li foog war ngaa xam li ngeen bokk lan la. Mu ne jàngal sa askan pour nga mën a jokk sa bokk. Loolu mooy tekki ne loolu bokk na ci li mu xamoon, historien la woon. Ku xamoon itam ay poésie la, ay way. Kon littérature arabe ku ci dëgëroon la. Omar ibn al-Khattab teel na dugg ci lislaam, wante bi mu duggee ci lislaam ku góorgóorlu la. Mokkaloon na Alquranil Karim, mokkaloon na xadis yonent bi lu baree baree bare. Omar faqiloon, ku déggoon fiq la, li ñoo tuddee jurisprudence islamique, ku ko xamoon la. Bu masala ñëwee, gisu ko ci Alquran, gisu ko ci xadis, daana rëdd ne kon lii lañ ciy àttee. Àggoon na ci darajal ijtihaad. Abdullah ibn Mas'ud, benn saxaaba, dafa wax ne Omar ibn al-Khattab, ñun saxaaba yëpp moo ci gën a xam Alquran, moo ci gën a xam fiq, amul kenn ku ko jege, xanaa ku mel ni Aboubacar ak Ali rek ñoo ko jege ci xam-xam. Kon Omar ibn al-Khattab, ñu nettali tuuti ci Omar balaa muy dugg ci lislaam. Sidina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ku weddi woon lislaam la, ku ko bañoon la, ku dëgëroon la, ku conservateur la woon, ku daan wattu la li nga xam ne moo di diiney Quraysh, muy jaamu ay xëram. Bindkat la woon. Am na benn bindkat bu ñu naan Faydil Amrusi, nee na fuñ mës a tudd Omar ibnul Xattaab ci jataay, même ay xale bu ñuy fo sax, bu ñu Omar ibnul Xattaab ñëw na, ku ci nekk da nga naan tireet bay li nga doon def. Ku ñëpp wegoon la woon. Omar ibnul Xattaab, fu ñu ko tuddee ci jataay, ñi doon wax ñëpp dañuy noppi. Ku dëgër la woon itam nag. Bu téye itam, bu jàppee du bay. Moo tax xale yi daan ko tuddee ne mooy seen kilifa, moo di seen dirigeant. Omar ku dëgëroon aw yaram la, ku am njàmbaar la. Omar buy dox ci mbedd, da ngay dégg tànk yi naan këng këng këng, noonu la daan doxee. Te fu mu toll ma ngi gàddu jaasi. Daanañ wax ne Màkk de, ku ci am jàmm mooy ku jubóog Omar ibnul Xattaab rek, yow yaa am jàmm. Ñépp ko ragaloon. Omar daana sàmm ay gëlëm, di bàcc xobi garab yi ñuy wàcc ci suuf, waaye fu mu jaar di sàmm, benn sàmm du ko topp, ndax da ngay ragal topp ko mu ne yaa ngi tere lekk sama gëlëm yi. Ñëpp dañ ko daan ragal. Fu mu jaar, gaa yi bu jaaree ndeyjoor, ñu jaar càmmoñ rek. Noonu la ñoon ku ñëpp ragaloon la woon ndax dëgëram. Omar ibnul Xattaab jàmbaar la woon, wante xeexkat la woon.
Balaa moo dugg lislaam nii la meloon. Waaye lan moo ko dugal ci lislaam? Benn bés Omar ibn al-Khattab nettali la wu yéemu wu doy waar, tarif la, ak njàmbaaram ak dëgëraayam ak gëm gim gëm gëm xiram ak ni mu daan défendre xiram yi ñuy jaamu. Quraysh ñi nga amoon 360 yàlla. Yi ci gënoon rëy mooy Laat ak Uzza ak Manaata ak Hubal la. Hubal la ca kaw Kaaba ga lañ ko tegoon. Laata nekk ci Safa, Manaata nekk ci Marwa. Ñoo am yàlli taw, am yàlli noor, am yàlli guerre, am yàlli wërsëg, am yàlli tukki, yàlli lu nekk rek amoon nañ ko. Lu nekk rek am na yàlla goo xam ne moo ca féete 313 yàlla. Loolu moo 60. Moo tax bi yonent bi ñëwee ne yàlla kenn la, ñu ne du sotti. Ñoo ngi am 360 yàlla, suñ soxla yi sottiwul, nga bëgg ñu yóbbu ci benn yàlla, fan lañ jëm? Du sotti. Loolu moo taxoon ñu bañ ko. Omar nag xiram yooyu gëmoon na leen lool, daana leen défendre itam bu baax. Omar ibn al-Khattab ci 25 atam, loolu 611 la, muy 611 ci juddu yonent Yàlla Isa. Boobu Omar fekk yonent baa ngi am boobu 40 at, Omar am 25 at. Omar ibn al-Khattab gis na ne lislaam a ngi tasaaroo ci Makka. Omar ibn al-Khattab gis na ne Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam indi na fi diini ju bees te ma ngi koy tasaaree te nit ñaa ngi koy topp. Omar daal di mer, mer mu metti, daal di def révolution, jóg nag jeqeeku nag, daal di ne Muhammad nan la fiy nekkee di fi indi diini ju bees joo xam ne kenn xamu ko woon, mësuñu koo dégg, suñ maam yi xamuñu ko, mu xeeb suñu yàlla yi, xeeb suñu xërëm yi, bëgg soppi Quraysh, suñu gune ak suñu jigéen ñi yépp mu bëgg leen a yóbbu ci yàllam ji. Loolu du mën a sotti, loolu du mën a sotti. Danaa dàqanteeg moom, dóoranteeg moom, ak képp ku dugg ci diineem damay yore sama jaasi di dàqanteeg yow, su ma la jotee alag la, danaa ko def ba ñëpp danañu génn wala ma rey leen. Loolu nag lu ma ci mën a góobee rek gar, lu moom fitna boobu moom lu ma ci mën a jot rek man Omar attan naa ko. Nii la Omar jógee nag di mbugal jullit ñi. Mbokk yi, lii mooy sabab ci Omar ibnul Xattaab di dàq jullit ñi, di dóor ñii, di alak ñële, di sonal ñële, di mbugal ñële, ba jullit ñi daje ñëw ci yenent bi tawat ne dañoo bëgg nga ñaan yàlla musal ñu ci Omar ibnul Xattaab, sonal nañ. Keroog yonent bi ndeysaan dafa yëkkati ay loxoom dal di ne yàlla maa ngi lay ñaan nga aar jullit ñi ci soxor ak Omar ak loram gi ak dëgëram gi. Yàlla maa ngi lay ñaan sax yàlla nga dëgëral lislaam ci kenn ci ñaari Omar yi, muy Abu Jahl, muy Omar ibnu Hisham wala Omar ibnul Xattaab. Yàlla maa ngi lay ñaan nga dëgëral lislaam ci ñooñu ba ñooñu nañu bàyyi la ñu nekk ba dugg ci diine yi. Omar a ngi yoroon benn jaam bu jigéen bu ñu naan Zanira. Omar da koy jàpp yeew ko di ko dóor ndax li mu gëmoon yàlla, dóor ko ba muy bëgg a dee, naan ko fokk nga génn ci diine ji. Mu ndaw si ne ko dee rek, waaye boo nga jekkali ma, waaye ji diine duma ko bàyyi. Benn bindkat bu ñu naan Muhammad Saad Atlas wax na ci téereem ne Omar li ko dugal ci lislaam, cause bi, sabab bi, ñi li ko nit ñi nettalee, Ibnu Hisham wax ci, Hajazi wax ci, Saad Atlas wax ci, borom Xulafa Rashiduna wax ci, ñoom ñëpp xissa bi ñu wax ne moo dugal Omar ci lislaam, léeg-léeg waxin wuute, waaye ñoom ñëpp bokk nañ dëppoo ci ne la ko ca dugal daal menn mbir rekk la, moo di bëggoon a rey yonent bi wala rey ñi mu àndal. Lii daal moo ko ci dugal, moo ko tax a dugg ci lislaam far. Omar ibn al-Khattab ni mu ci duggee mooy Saad Atlas day wax ne téere bu ñu naan Xulafaa Rashidun, comme ni ko Afif Tabaara waxee ak Oustaz Abdul Hamid Jawda ak Faydul Amrusi ak Ibnu Abdul Barri ak Mahmoudul Hajazi ci tafsir ba ak Tabari ci tafsiram ci sa taarixam, ñoom ñëpp dañoo bokk wax ne Ahmad Amin wax na ko ci Fajrul Islam, Ibnu Hisham wax na ko mooy itam ci taarixam. Ñoom ñëpp dañ ne Omar ibnul Xattaab Benn bés dafa di ñu dégg ne Fatima bintul Xattaab, jigéenam bu mbokkal ndey ak baay, dugg na ci lislaam, moom ak jëkkëram ju naan Saïd ibnu Zeydin. Kooku cousin la, doomi bay taxi Omar la. Waaye bañ duggee ci lislaam, dañuy nëbbu Omar ndax ragal ko. Léegi nag am na benn waay bu ñu naan Nuaymi ibnu Abdullahi Naham, kooku it cousin Omar la, moom it dugg na ci lislaam, waaye daf koy nëbbu Omar ndax ragal ko rek. Benn bés nag Omar gàddu jaaseem rek di waaxu ci mbeddi Makk. Am na benn waay bu ñu naan Xabaab ibnul Ars, benn tëgg la woon bu daan tëgg ay wurus. Day def ne bu fiixee day dem ca néeg Fatimata bintul Xattaab di leen jàngal alquran, mook jëkkër ja Saïd ibnu Zeydin. Saïd ibnu Zeydin mu ngi bokk ci fukk yi Yonent bi noonu ñu ngi ci aljan. Léegi nag Xabaab dem fa di leen jàngal alquran ci seen néeg. Omar moom génn gàddu jaaseem rek di wër, nee na Yonent bi lay wër ak saxaabam yi ko topp, kum ci rek rey ko. Boobu fekk na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi toog ak saxaaba yi ci kër Arqam ibnu Abil Arqam, këram a nga woon ca Safa. Booba lu mat 40 nit lañu wala 40 yu manqué benn, ay góor a nga ci, ay jigéen a nga ca. Boobu ñuy dugg ci lislaam rombooguñu 40, bareeguñu. Waaye boobu fekk na Hamza ibn Abdul Muttalib dugg na ci lislaam, Abubakarin Sadiq, Ali ibn Abi Talib ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne jotuñoo gàddaay dem Habasha, ñoom la Yonent bi dajale foofu di leen jàngal alquran. Nuaym nag ibn Abdullah te seeg Omar ma ngi waaxu rek gàddu jaase, mu ne ko: "Ayna turiidu yaa Omar, foo jëm?" Omar ne ko: "Fu ma jëm? Muhammad lay wër, ma ko gisee rey ko, ñëpp noppalu. Teqale na Quraysh, dofloo sunu xel ya, ayibal sunu yàlla yi, yàq suñ gune yi, yàq suñ jigéen ñi, moom lay wër." Comme Nuaym tuub na te bëggul Omar xam ko, mu ne ko: "Woy la ko yaa Omar, toskere nga, sa kàttan ak sa doole war na la. Yaakaar nga ne mën ngaa rey Muhammad di waaxu ci Makk, Banu Hashim ak Banu Abdul Manaf bàyyi la ci jàmm? Loolu du sotti, boo ko reyee ñu rey la de. Omar, yaakaar nga ne mën ngaa am jàmm, nga rey Muhammad toog ci Makk am jàmm? Omar, sa doole war na la. Yow danga war a yittewoo sa mbiram bopp ak sa mbiram njaboot." Mu ne: "Sama njaboot gan?" Mu ne: "Waaye yow, sa waa kër yëpp tuub ànd ak Muhammad, ngay taxawaalu fii naan damay def nii, damay def naa." Mu ne: "Sama waa kër yan?" Mu ne: "Sa goro, sa doomi baay Nuaym tuub na, ak sa jigéen Fatimata bintul Xattaab, yéen a bokk ndey ak baay, mook jëkkëram dugg nañ ci diine ji bu yàgg. Foo nekkoon? Waqad aslama, wallah, wallahi dugg nañ ci diine, topp nañ Muhammad, bay nañ diine Quraysh ak jaamu xiram." Omar ne: "Waaw, ah, moom mbir de yéemu na." Dal di mer nag, kanam nga soppeeku, mu walbatiku nag, léegi ma nga jëm ca kër jigéen ba ak cousin boobu koy denc. Ba mu ñëwee, mu di tanam moomule. Ba mu ñëwee ba jublu leen, Xabaab ibnu dal di jël téere bi mu doon jàng alquran ji, sooratu Taaha la, mu lem ko teg ko ci ron tànk yi, ci lupp yi, dal di jékki ci kawam toog pour bañ Omar gis ko. Ñu dal di ubbil Omar, Omar dal di ñëw, dal di ne: "Waaw, yéen lan laa dégg fii ngeen di wax?" Ñu ne ko: "Dégguloo dara." Mu ne: "Ah kay, dégg naa dara. Bi ma leen jubloo, dégg naa yéen a ngi ngun ngun yi, am lu ngeen di wax. Lu mu doon?" Ñu ne: "Waxun dara." Mu ne: "Aha kay, wax ngeen dara, wax ngeen dara, ndax dégg naa ku góor di jàng, yow Fatima nga di ci topp ak sa jëkkër ngeen di wax." Boobu Xabaab la, mu ngi làqu ci pantre bi di déglu moom. Moom mu ngi ne ngéej rek mucc ci Omar ibnul Xattaab. Omar ne: "Dégg naa ne da ngeen a dugg ci diine Muhammad." Ñu naan waaw ak déet rek, mu daal di song goro bi wala tan mi. Wolof ñoom buñ ne goro rek, yaayi jabar la ak bàyyi jabar, waaye mbokkum jabar am tan la ko wolof di wax.
Waaye duñ ko wax goro. Mu songa tan mi rek, songa ko rek, njett ko, poñe ko ba kooku di bëgg alko. Fatimata dal di jóg ne ko: Omar, doo ànd ak sa xel, fekk sa goro, sa doomi baay ba ci këram, bëgg ko alak, doo ànd ak sa xel. Mu daal di bitti loxo jigéen bi rek, pes ko ci bakkan bi, bakkan bi toj, deret ji commencé génn. Nag ndaw si daal di mer nag, tëb rek songa Omar, matt ko, xosi ko, xotti mbub mi, dal di ne ko: xoolal ni nga ma def. Omar gis nag deret yi rakk ju jigéen ji, yaram bi daw nag, mu taxaw. Ndaw si ne ko: yaa gàccaayu, yaa ñàkk gàcc, yaa ñàkk jom, sab goro nga fekk ko ba këram di xeex ak moom te defut lu mooy ne Yàlla mooy sama borom. Omar, mënoo dara, soo mënoon dara sa moroom yaa ngi ci mbedd mi nga xeexi ko, waaye sa goro fekk këram di xeex ak moom, door sa jigéen, génnee deretam. Omar, yow amuloo gàcc. Dal di ko xas nag. Omar ne yecc nag taxaw, gis nag deret ji nag, yaram bi daw nag. Mu dal di ne: ana li nga doon jàng, jox ma ko. Ndaw si ne ko: duma la ko jox, wóoluwuma la ci sax, xanaa nga génneel ma ci yàlli Quraysh yépp. Omar ne: géej naa ci 300 yàlla yi 60 yi Quraysh am, kayit wi su ma ko jàngee danaa la ko delloo. Mu ne kon dëgg la. Mu ne waaye nag sobe nga, ba nga juddoo ba tey sanguwoo janaba. Omar dal di dugg ci wana wi sangu, dal di ñëw ne ko: jox ma kayit bi. Ndaw si ne ko jëbb kayit bi nag. Omar xool bu ko Omar xoolee fekk suuratu Taaha la. Omar jàng ko mën a liir la, ne: Taaha maa anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Dal di taxaw bu yàgg mu ne: ila tadkiratin liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wa samawati al ula arrahmanu ala al arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa allahu la ilaha illa huwa lahu al asmaul husna. Ne teg yàgg mu ne wax ji moom kenn mënu ko wax lu mooy Yàlla. Wax ji rafet na te dëggu na. Dal di xoolaat, waxaat, waxaat, waxaat ba yàgg mu ne ku toll ni Abubakar ni Sadiq, ni ma ko xamee, ni mu rëyam xel, ni mu amee daraja, mu dugg ci mbir, mbir mi dëgg la. Ku toll ni Ali ibn Abi Talib mu dugg ci mbir ak ni mu amee xam-xam, dëgg la. Ku toll ni Xadijatu bintu Xuwaylid ëpp alal ci Makk di Quraysh piir, kon la mu dugg alal taxut, leneen taxut. Kon lii boo demee dëgg la. Mbir mi daal dafa jara seet. Aw ma benn sikk ci ni mbir mi kon dëgg la. Ji raf wax moo rafet, niñ ko tëggee moo tedd. Foofu muy wax wax jooju rekk nag di xalaat, te loolu képp ko am xel mbir mu ne danga caa war a xalaat balaa nga caa dugg. Mu xalaat ci, dal di comparer boppam ak Abubakar ni Sadiq, boppam ak Ali ibn Abi Talib ak Xadijatu bintu Xuwaylid. Ba yàgg mu ne ñii ni ñu amee daraja, ni ñu amee xam-xam, ni ñu toll ci Quraysh, du ñiti caaxaan, mënuñoo dugg ci lu dul dëgg. Lii daal boo demee dëgg la. Foofu nag Xabaab xelam dal, mu daal di ne kaccit pantre bi rek génn, daal di ne: wallahi Omar, maa ngi am ci yow yaakaar, ñaan gi ma dégg démb yonent bi ñaan ko naan Yàlla yal na nga jubal kenn ci ñaari Omar yi, muy Amru Ibnu Hisham ak Omar Ibnu Alxataab. Maa ngi yaakaar Yàlla ñaan googu nekk yow Omar. Omar ne Xabaab: tegtal ma fan la Muhammad nekk. Mu ne boo demee ca Safa, ca kër Arqam ibn Abil Arqam, mu nga ci biir ñu tëj ko, saxaabam yi ko gëm ñu ngi ko wër, mu leen di jàngal alquran ñuy diisoo. Omar ne ko wëññeekul, xam naa ko, kon danaa fa dem. Gaddu jaasi ji ma ngay waaxuy dem. Ba mu ñëwee ba jublu leen rek, dal di fëgg bunt bi, benn waay dem dal di yuurndu, dal di ne: Omar ibnul Xattaab wallahi mutawashihan sayfa. Omar la, ma ngi gàddu jaasi di ñëw.
Ku ci nekk bay li nga doon def, ñëpp affolé, tiit, jaaxle. Hamza ibn Abdul Muttalib mu ngi sowoonu woon ci jaaseem, mu dal di jóg toog ne: "Waaw, lii lu mu doon?" Ñu ne Omar ibn al-Khattab mooy ñëw gàddu jaasi. Mu ne: "Loolu luñ ciy tiit? Ku nekk na nekk ci la mu nekkoon. Omar bu ñëwee indi jàmm, baax na, bu indee musiba ma rey ko. Ku ne na dellu ci la mu nekkoon." Dal di sowoonu waat rek. Ba Hamzatu waxee loolu nag, yonent bi ne: "Ubbi leen ko." Ñu ubbi bunt bi rek, Omar di waaxuy ñëw, ngi romb gaañi, kenn waxu ko dara. Mu ñëw ba agsi ci yonent bi, góor gi ne bëreet taxaw, dal di jël loxoom dóor ci dënn bi ne: "Omar, xaw ma kañ ngay daytalu nag, bàyyi sa kéeféer gi te ñëw ci Yàlla. Omar, gëmal Yàlla te bàyyi sa caaxaan yi." Boobu la ko jës bu xëcc na ko. Omar dal di ne: "Loolu moom fi indi, ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah. Yàlla rek Yàlla, maa ngi sedd na yow mii Yàlla la yónni." Nii la Omar duggee ci lislaam. Ba mu duggee ci lislaam nag ne yonent bi: "Julli jot na, lu tax ñuy julli di ko nëbb?" Mu ne: "Bañ fitna rek." Mu ne: "Lu tax bu ñuy julli duñu nodd ci Màkk, ci Kaaba gi yaay ñëpp ko moom, Quraysh yëpp ko moom?" Mu ne: "Bañ fitna rek." Omar ne: "Tey de, tàkkusaanu tey, danañu nodd ci Kaaba gi, danañ julli ci bitti. Lu waay man ci ñun na ko def." Noonu la Omar waxee ne duñ noddati ci gamb, duñ ko nëbbati, na ñëpp tijjeeku, woote bi na ñëw ci bitti. Ñoom ñu ngi nekk ci ay caaxaan ak jaamuy xërëm, duñu ko nëbb, ñun ñuy jaamu Yàlla mi dëgg di ko nëbb, lu tax? Dal di génn ci bitti. Kooku moo di Omar ibnul Xataab, moo mottali jullit ñi 41, bariwuñu woon. Kon nii la Omar ibnul Xataab duggee ci diini ji. Léegi nag Hamza ibn Abdul Muttalib gaynde la, Omar ibnul Xataab gaynde la, Ali ibn Abi Talib gaynde la. Yonent bi xelam nag dal na, ndax sonaloon nañ jullit ñi ba ñu bari gàddaayoon nañ dem làqu ji Éthiopie ca Habas. Omar ibnul Xataab kon nii la duggee ci lislaam.